La ma fa daan jël at mu jot 55e laaj ko Moussa Ngom.
Xamoo dara. Ma ni au moins man sax mën naa lire. Gis nga boo gisee sama njàng avancé yi am yokkute, dañuy def ay formation yoo xam ne accéléré la ngir ñu mën a gérer ay projet. Gis nga boo neexul xel doo mën lire de.
Pourtant père, loolu moo am na solo de.
Fin sa sikkim bu des.
Laisse tomber.
Muy ma jotee ngaa wax wala xam nga luy laisse tomber. Ku daanu ci garab la yow booy da nga def na xaw ma la yow li mën a tekk nii rek. Ngëj ah max ngay nuuru nii rek man ku ne ci géej bañ ma xàmmee la. Maa la gën a xam fuuf. Maag sa mag daan bokk benn classe di jàng. Dese na ay kanaara ak ay mbaam ak yooyu la fa nekk woon, xamul dara.
Léegi bu xamul dara rek man waroon xam dara.
Yéen a yem. Yéen yow ko la xool xam na xamoo dara. Amu pere de corps nii man ni Pape Diouf. Xool sa montre bu diis bi yow nit ñaa ngi takk ay montre oyof ngay takki weñ yow montre courant.
Ok, c'est pas grave, on continue.
Kaw si diis yi man ni Tony Silva.
Ñu continue. Ok, defe naa fii géré woon naa ko. Attends, attends, attends.
Eh boy, boo comprendre da ngay dem parti seen day am ay gan da ngay dem ba beneen yoon nga ñëw jugal.
Yow ñu bàyyi ñu liggéey seen liggéey.
Ok.
On continue.
Continue.
Pere du corps yi.
Defe naa fii noté woon naa ko. Ok. Yaa ngi comprendre.
Waaye yow boobu léegi yaa ngi comprendre rek nga nekk maajoor.
Waaw.
Non, maa ngi ñëw yegg kër ga.
Mais nag eh oui ma mën nga xaar rek.
Non, grave, bàyyi ma dem beneen yoon la.
Reer lu tax kii yàkkamte ñi ba simi sa bu xat bi nga naan ko xaar reer.
Pare recensement bi naa ko gérer.
Incha Allah après ñu déggante incha Allah.
Ok, merci.
Merci beaucoup ah.
Mais bu tuuroo bi sax bu xonq. Yow yaa fi joxe dépense bay xaaloo nit ñi reer yow.
Cey Tons Madior PDG.
Dudu.
Non Madior.
Cool.
Yaa ngi toog.
Ça va?
Kenn du yow de.
Ah mais
Tons Madior naka mu nag?
Mais ça va.
Sonn nga de.
Mais quand même maa ngi géré. Maa ngi géré tuuti.
Góor yaa ñàkk jom dëgg dëgg, yaa ñàkk jom ba tey yaa ngi ànd ak kii ah yow ci prix.
Du yaa ngi ni wéeru woon ci Papa Pathé.
Père.
Doudou.
Mais sama papa wàccagul daa.
Quand même sa papa yegseegul na mais xam naa peut-être moom mu ngi ci yoon bi.
Nar ñu si daal de.
Lalo.
Yore yore man ngay peeral, man ngay peeral Yàlla jàpp la.
Dañoo war a enregistrer studio suba mais dañoo bëggoon enregistrer kii encaissé paa bi balaa muy nelaw mais garaaw nañ bàyyi ba suba rek.
Non, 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 ñaata la?
Ñun kii.
40 000.
40 000. Là loolu mën naa ko gérer léegi ëllëg 40 000 bàyyi ma jox leen 50 000 su ko defee 10 000 francs ngeen mën ngeen ci passe quoi.
Cey.
Ok.
Dëgg lool.
Waaw loolu moom dina baax.
Oh.
Mais nag soyez prudent.
Ku mun ak ku koy dem du benn de. Bu Yàlla ne waaw léppay changé.
Dëgg la.
Ngóor neel benn.
Benn.
Nel ñaar. Nel ñett. Nel ñeent. Nel 50.
50 juróom.
Delloo ma lépp.
Tonton Madior jërëjëf.
Ñoo ko bokk ngóor.
Jërëjëf.
Cay kenn du Tons Madior di yu bees ngay am foofu.
Ah. Duudu da nga may gaañ ci góom.
Nga ne?
Waaye xool nga sama góom bi.
Ku la laal?
Ay Duudu bàyyil góom bi wér. Doom góom bi nga xam ne fere naa ci 10,000 50 000 francs.
Nga ne góom bi fere nga si ñaata?
Da nga koo gëmul.
Xanaa pansement du 10 dërëm.
Léegi.
Coton du 100 francs.
Fanweer.
Rang 100.
650.
Du des.
Nu ko rokkoon monsieur Korop.
Hein?
Koros.
Micro korom li muy jar.
Waaye léegi man waxuma loolu yow gaañal ma ci góom.
Micro korom li muy jar.
Da nga mën a gaañ gaañ ma rek.
Bàyyi ma moytu góomu 50 000 bi tons bi ma jàll.
Ngay.
Góomu 50 000 moom lu jar a moytu. Mais yow tey ñu la bàyyi nga dallu sax.
Waaw mais tamit ba tey mais nag soyez prudent.
Yaay suñu père jamono ñuy defal la neex.
Gérer leen.
Ay.
Góor ñu ngi dem Papa Madior.
Àdduna ah.
Ok.
Tons su.
Eh yi ngay wax waxuma ko gaañ ma gaañ ma gaañ ma gaañ ma ci góom.
Tànk bee nga gaañoon.
Gaañ ma.
Yow mag nga di toog mag nga toogal mag nga.
Jóge massa. Massa waay.
Soyez gentil. Camerounais.
Li passé moom xam nga rek ay meram bu yàgg.
Booy. Na nga def? Xam nga ma.
Waaw, yow xamee naa la kay.
Ok waay, léegi nag dafa am lu ma bëgg. Dama bëgg nga dugg ci kër gii. Nga leen am na koy xaru ci kaw garab gi.
Père, loolu yéeme na de.
Garaaw bu ko fi garaawul nag du dansé. Yow yemal fi ma la wax rek.
Loolu yéeme na de, père.
Ah, yow itam maa la yoral sa reer fi, xam naa may nga ba xam naa fi ma lay fekk. Naa la fekk may nga ba. Xoolal garaawal ko nag. Na triste da nga mën ko da ngay triste. Di genre jooy daal, dégg nga? Waaw, waxalee nga ab xol.
Salaamaaleykum. Am na benn paa buy xaru fii si buntu kër gi.
Jóge, jóge, lay def ni yow? Eh.
Ma chérie, lu xew? Jóge.
Eh, bàyyi sa dof-doflu bi, wàccal.
Jóge, lii la moo la ko jaral?
Eh boy, kay même loxo.
Paate, def ko naan. Waaye yow lan la?
Wàccal fi waay yow.
Doo suukar sa àdduna. Ay waay. Lan moo la ko jaral yow itam?
Ah. Dindi sa loxo. Ah. Yow yaa ñàkk fayda. Yow tu nous fais honte quoi. Xanaa nga suuf sa jabar ji sax. Fii boo fi yéegee da nga bëgg a donner un spectacle. Boo bëggoon xaru da ngay yéeg fële nga cëppeelu. Jeune homme, merci beaucoup, dégg nga.
Paate, dalal yow itam, calme-toi. Bàyyi Elena waxtaan ak moom.
Ay, ay, ay.
Chérie, lan mooy sa problème? Ak tamit sax nag nu problème mënta toll. Jaam da nga war dëkk di sant Yàlla. Xanaa nga suuraale ma. Matin, midi, soir maa ngi daw ci yow. Boo yoree bébé sax léeg-léeg mu noppal la.
Jël ko ngeen dugg si biir. Waa kan dem ci biir.
Waa dalal, dalal nag, nañ dem ci biir kay.
Paate, yow itam xam nga Jóge nu mu mel.
Kii ñi béy ci seen jur yëpp moom rek moo ci mel nii.
Paate, yow war nga xam léegi kan mooy Jogoy. Li waru laa bett si moom. Ni ngi dugg si biir ma dalal ko. Calme-toi.
De feebar nañ.
En plus ñoom dañoo naaje.
Eh, yow laay waxal. Na nga yem ci ceeb bi. Bés bu sa loxo laalee ndawal gi di nga xam ne man ak yow la. Baa doola nga torop yow.
Ay Jogoy, yow daal doo changer.
Adja, amoo looy wax. Fii Paate Seen bu fi nekkul maa fi kilifa. Bu ma wax kenn ci teg baat nag. Waaw Madior, lu mel ni ku nekk cinéma. Da nga mënta gis nit ñi. Mosoo leen a gis. Ngay xulle sa xullu bu réew bi man ni ragal. Te mën a toj dëkk bi.
Ay tonton Jogoy.
Fin mami, fin. Am ngeen loo leen doy. Kër gi léegi ngeen commencé làkki naar ndax championnat Qatar bi tijji na. Laay laay la laaw. Ay ku ma noon Qatar ngi dox ba léegi du ma ko gëm. Laay laay la laaw. Match boo xam ne ñëpp jàpp na 3-0 la ba zibile. Ndeke des na temps mort quatrième bi. Yaali bu leer naññ. Faraj. Arbitre siffle fin. Mbete nami bi. Dañu bëgg rey ci kër gi. Ami caat, ami caat. Boobu caat da rate na. Beneen la ñuy wax le. Li gën a garaaw nag mooy yaali. Yaali laa gëj a gis yaali. Ay Paate Seen. L'attaquant. Ah. Mbër da ngay am garde. Mbër da ngay am garde waaye coup bu ñëw dugg. Coup bu ñëw dugg. Kaaw rek. Kaaw rek. Eh, Madior, eh. Looy tegale mami? Lan nga koy tegale? Daa mënta tegal boppam. Waaye yow affaire restaurant maan yi mooy lan? Ah yow. Ah yow, yow ñaaw nga noo mel de. Putain. Eh, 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 andi xooñ ji, tegal fi xooñ ji. Ana chinois ak lekk xooñ. Andi. Faram ko laay mel ne chaque champ.
Dëgg la ak bëti sew yi. Toog.
Ko rek incha Allah buñ bindee seen tur.
Aha aha, très bien. Yow daal ni nga fi nekkee. Waa Madior, yow kër gi auberge nga ko jàppe wala dëkkuwaay?
Lan la?
Di iri di dugal di iri bëccëg fu mu am? Iri bëccëg Madior fan la am? Waa jóge fay ko xaalisam, jox ko xaalisam.
Lu mu koy
Jox ko 3000 am, jox kii xam na 3000, jox ko 3000, jox ko 3000 la laa koy jox. Jox ko 3000 ma xam fi, jox ko 3000. Jox xaalisam. Kii nga xam ne daa meew.
Nga woo ma dégg nga.
Ku meew kii.
Yow Li ngay wax nga war a
ñàkk fayda. Eh oh oh oh.
Looy yuuxu lan la?
Paate Seen, waaw Paate Seen, sa kër gi sangataat ko. Kër gi sobe kese la. Kër gi sobe kese la. Madior société nga ko tijjiloo. Ay auberge la fi tijji, dugal génne, dugal génne ba kañ? Paate waxal di nga yàq sa kër.
Yow iri woo léegi.
Man ak iri. Man ba ma bàyyi iri kañ la Paate?
Kon iri woo.
Man kay sama yoon ci iri.
Waaw léegi toogal seetaan dégg nga.
Ah bon?
Qu'est-ce qui se passe?
Bon Paate.
Nga insister. Yow mënoo arrêté di ma wax waxi mbëggeel.
Non c'est xam nga.
Egali egali egali. Yow yaay saay-saay. Yaay saay-saay. Yow boo juboon li ngay wax doo ko wax ca saal ba wala ca chambre à manger ba. Nga ñëw ba ci ñax mi fii dafay def sa yëfi bëy yi. Kii du noonu, kii taaw la. Paate Paate e come on here. Sa kër gaa ngi toj, wàccal muy sieste. E xam ba Paate ñëw. Yow kaay.
Qu'est-ce qu'il y a? Looy yuuxu?
Du muy.
Teel sa lii waay, qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qui se passe?
Eh waxal.
Jógey.
Madior, qu'est-ce qui se passe?
Yow Adja, yéen da ngeen si daan bëgg musiba am ci biir kër gi.
Xew mami.
C'est que kii nu mu tudd sax, c'est-à-dire.
Mami, qu'est-ce qui se passe?
Gis nga li ngay def ci fulla la bokk. Jóg ndànk génn ndànk ñibbi ndànk kenn bañ laa yëg. Bu ñu xëyee gisuñu la ñu xam ne dem nga. Ndax boo fi tàggu Adja mën na la téye, xam naa ko bu baax.
Jóge bàyyi ma.
Eh dama ne la gàcce gu gàtt gën gàcce gu gudd. Ngëj bu fi tàggoo de, bu ñu xëyee bu gisuñu la ñu xam ne dem nga. Erreur mën ta ñàkk, erreur la. Ah gaawal gaawal gaawal.
Jogoy Seen, lan la? Lan mooy sa problème? Yow doo seetaat sa xol bi. Nekk ci këru jàmbur bi, nekkee fi lu la neex, di tëb ki dal, doo rus doo ragal. Gis nga lii Paate bu ko mënta régler, man dinaa xool yan mesure lay jël ak yow. Franchement tu abuses. Ah.
Yàlla Elena day saaga léegi. Abis di abis. Yëpp yaa ma ko yóbbee. Gaawal balaa mbooloo mi ñëw, gaawal.
Lan la Madior?
Kay ndax nga mën ci dara. Toogal toogal mën a dee ñibbi. Toogal toogal mën a dee ñibbi.
Jóge laajuma la.
Ah.
Qu'est-ce qu'il y a?
Dama bëggoon dem, bëggoon naa juste pour tàggu la.
Waaw mais yow nii ngay demee, da ngay jël ses bagages rek dem aussi subitement. Lan lañ la fi wax, lan lañ la fi def? Léegi Madior, li nga wax mami wax nga ko.
Dëgg yàlla.
Déglu ma, xam naa ne du mboot moo tax nga wax ko, dégg nga, mais da nga war a xam benn affaire. Yow ak mami mënul nekk. Mami sa doom la, yaakaar yow la ñuy jox sagaru njaam xanaa. Tu ne peux pas te permettre ngay wax waxu sentiment yow ak mami quand même. Dégg nga, kenn dàquloo fi, kenn waxuloo fi lu la naqari. Alors tu ranges tes affaires ba sa heure dem jot nga dem. Sa recrutement yi jeexagul. Jogoy jàppale ko bagage yi mu dugal ko.
Ah waa Paate Paate. Nag day gens.
Jàpp
Ngan la.
Teel bagage
Boo yoroon nen sax war na.